Yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Rajim bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, yàlla na ko suñu borom yàggal suñu kanam, te liggéey bi mu sumb yàlla nañ ko ànd ak moom. Ñuy ziare waa daayira Ilham, waa daayira Muqaddamatul Xidma, ca njiit la Serigne Afia Bousso imam. Bu ko defee kon tey jii di ajuma yemook 16 fan ci weeru koor, di benn fan ci weeru juin 2018, waa daayira Ilhamu Latiful Xabir ñoo amoon yéene ñëw barkeelu niñ ko daan faral di defee ci ndogu yi nga xam ne moom la waa Muqaddamatul Xidma di taxaw fii ci jumaa ji, muy liggéey bu yaatu bu am solo boo xamee ne njëriñ li kenn xamul fu mu tàmbalee, kenn xamul fu mu yem. Bu ko defee nag, ànd bi nga xam ne moom la waa daayira Ilhamu Latiful Xabir ànd ko ak waa Muqaddamatul Xidma moo waral ñu ñëw bés bi tey ñu jàppalee leen ci lii nga xam ne mooy ndogu yi. Mu toll ci 1000 mburu yoo xamee ne andi nañ ko, boole kook 100 sachet yi ndox yoo xamee ne moom la ñuy jëfandikoo. Ki nga xam ne moo doon livré ndox mi teg na ci juróomi sachet muy 105, teg ci juróomi paquet ndox Kirène 1 litre 5, teg ci juróom-ñaari paquetu tàndarma yoo xam ne ñaar yi tàndarma original la, yenn yi ordinaire, ñaar cinq yi ordinaire, teg ci juróomi paquet jus pressé, teg ci 13 pot yoo xam ne beurre la ñu grand modèle 5 kilogrammes yi, ak benn potu mayonnaise grand modèle 5 kilogrammes, ak benn carton boo xam ne beurre fromage la def. Loolu mooy li nga xam ne waa daayira Ilhamu Latiful Xabir ñoo ko barkeeloo ci bés bi tey, te nekk loo xam ne nag xem nañ ko lool. Ñu ngi jéglu bu baax nag, ndax kaddu yi dañ ko war na jiitale ne kat ñu ngi wax ci turu suñuy jëwrin Serigne Abdou Pouy ca Ngoy ak Serigne Assane Yadd mi nga xam ne moo doon taxaw fii, waaye tey jii xëj na suñu borom dogal magam moo xam ne dafa bokk ak moom bàyyi wàcc liggéey mu dem taxawu ji loola, looloo tax teewut. Kon ñu ngi jéglu bu baax di gàttal kaddu yi, di ñaanal Serigne Afe Bousso, yàlla na fi yàgg lool, yàlla na fi yàgg lool Bousso, yàlla na fi yàgg lool Bousso, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ci ndigalu Sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne mooy président daayira Muxaddamatul Xidma ak mboolem bureau daayira Muxaddamatul Xidma, ñoo am mbégte di leen delloo am nuyoo, di leen delloo ay ziyaar itam bu baax a baax, di rafet loote jëf ji rafet ji nga xam ne jëfati ngeen ko, tam doon jëf joo xam ne yàgg ngeen ko jëf lool. Barki démb rek ngeen fi jógee bi ñuy séntu weer wi, indi woon bisaab bu doy sëkk, dellusiwaat ci biir koor gi, indiwaat jëf ji toll nii, te teewul yéen a ngi ko boole itam ak na ngeen daan liggéeyee ajuma ju jot ci lu dul koor, bis bu set ngeen xëy si ànd ci liggéey bi ba liggéey bépp jeex. Événement bu am itam ngeen ñëw ànd kook noonu ba mu jeex. Loolu kenn mënu ko weesu. La ma leen waxoon rek laa leen di waxaat, mooy ne boole ga nga xam ne moom la sëriñ bi yëkkati woon seen loxo teg ko ci loxo sëriñ Afe, boole ko ak noonu, boole ko yéen jàpp ngeen ko bu baax a baax a baax, te yéen a ngi koy dund, yéen a ngi koy dundal, yéen a ngi topp itam ci jéego yi nga xam ne mooy jéego yi nga xam ne moom la sëriñ bi sàkk woon ci yéen ngeen di ko dox, te mooy liggéeyal sëriñ Touba rek ci barabam bu tedd bii di jumaam ju tedd ji. Kon nag sëriñ mi ngi leen delloo ak cant bu baax, di leen delloo ay ngërëm bu baax, di leen xamal ne jëf ji moom deesu ci commentaire, moo wane boppam, waaye fa mu jëmit soxlawul ñuy wax, ndax foofa yéen ñi koy jëf xam ngeen ne lu fa jëf, lu fa waay jëf du luy yàqu, du luy réer te du luy ruur. Kon nag kooku rek moo mat a jëfal, koo xam ne loo ko defal du yàqu, du réer te du ruur, dana la ko defaral ba mu gën a baax, delloo la ko, te bu la koy fay da koy ful, te ful ga yow ni nga toll nga jëfe, waaye moom nam toll la lay fayee. Kooku lu waay jëf ci moom ñàkkoo ko. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gën a soññ itam, ndax taxawaay yii rek mooy am solo te mooy jëriñ nit ëllëg. Ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan rek, ñeneen ca biir armeel yi ku leen noonu pëkk pëkk jóg ne laaj leen lu ngeen gën a bëgg, dañ naan dellu àdduna donte benn seconde la ba jëfal ci yàlla loo xam ne buñ jël see danañu amal njëriñ. Kon nag yow mi fi nekk di dund demugoo, bàyyil xel ci ne Ëllëg loo fa jëfut doo ko fa fekk, te boo xasee ba dem, la nga jëfoon fa mu yem rek foofa lay yem, amatul yokk lu may ñaan yuñ lay ñaanalaat sa ginnaaw. Foo xam ne nag da nga fay jaar di jàll muy jeex, nga jëm foo xam ne du jeex, te fii jeex fi ngay faggoo la dul jeex. Boo fi nekkee war ngaa góorgóorlu bu baax, te jëf yu mel nii dara ëpp ko solo ci yi nga xam ne day jariñ nit ki ëllëg. Ni ko sëriñ bi daan waxee rek, jaamu Yàlla ci jaamu Yàlla yi, te lii ci jaamu Yàlla yi la jëm. Kon nag ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal ci turu Sëriñ Afia Bousso yàgg fee teew, teewaat fi ay déwén yu bare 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 bare, te ñi ko doon jëf ak ñi amoon yéene yi jëf ci ñëpp ak ñi ko seere ñëpp, suñu borom defal leen ak yokkute ba kenn ku nekk li yéeneem ci liggéey Sëriñ Tuubaa mu mënal ko boppam na mu ko bëggee. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.